Lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak internautes yi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di fay bu baax a baax. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yenent bi, di nuyu àdduna, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, waaw, di jaale tamit Modou Lo, waaw, mi nga xamante ni suñu mbokk mbër la, di suñu mbokk jullit tamit. Waajuram boobu génn àdduna, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaaree ca àjjana yi gën a kawe, Yàlla na ko Yenent bi teeru. Waaw, ñu ngi koy ñaanal daal, di ko wax ni ñu ngi bokk ak moom tiis bii, du naqar, tiis la, ndax suñu borom moom lépp lu mu def rek daa gën ci jaamam. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko jaale waa Parcelles yëpp, ci tur waa Pikine tamit.
Ñu gis fa benn geste bu nice boo xam ne waa ahlu làmb def nañ ko, muy mbër yi. Balla Gaye mi ngi fa woon, Boy Niang, Eumeu Sène, keneen ak keneen, Lac de Guiers, mbër yi kenn desul ci enterrement bi. Tey naka nga jàngate loolu?
Waaw, parce que dañuy wane ni tey làmb doonul loo xamante ni violence la wala loo xamante ni affaire de ennemi daf cee war a am. Ñun ñëpp ay nit lañ, làmb moo ñu boole. Or làmb day jàll, Yàlla dina def ñu nekk ay kilifa. Xam nga, bu subaa mën nañ demalante dikkalante. Dañuy ñaan Yàlla loolu sax bu mu yem ci ay naqar rek. Keneen ku ci am bànneex ak lu mu mënti doon, xam nga, na ko ñëpp taxaw. Waaw, ay adversaire une heure de temps lañ wala benn jour. Suñu borom daal moo xam, Yàlla ànd naag borom xol yi booloo yi, waaw.
Père Balla Gaye mi ngi tëdd feebar depuis bu yàgg, ndax yéen yéen koy bàyyi xel, yéen bëri?
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel te di ko ñaanal, ndax ñaan lañ mën a gum, ay xale lañ. Mais ñi nga xam ne ñoo ñu supérieur, ñi ñu féete kaw, ñu ngi leen di ñaan. Amaana sax ñu ngi jàpp, mais nañ gën a jàpp. Waaw, comme ñi ñu supérieur tey, bu ma cité, damay cité Balla Gaye numéro 2, lim Modou Lo, ne Eumeu Sène, ay Yékini, xam nga, ay Modou Lo, ñoom ñëpp. Parce que tey jii nii paa yooyu, suñu papa yooyu ñoo xàll yoon bi ba tey lii am. Képp ku ci tedd, ñoom am nañ ci part de responsabilité. Kon tey bu ñu demee ba tiis dal seen kaw, am nañ njaboot, am nañ lépp, mais ñi nga xamante ni ñu ngi ci axlu làmb dañoo war a gestu taxaw leen, waaw.
Seetaan nañ benn interview boo xam ne Père Balla Gaye def na ko, mu ne biñ ko laajee ndax Balla Gaye di turandoo mu nekkoon coach am, est-ce que soutenir na ko, dana dem leen ngeen laaj ko. C'est-à-dire borom xel yi li ñu jàpp mooy Balla Gaye jàppale wu ko. Ndax jàpp nga loolu geste bu nice la, bu dee am na?
Waaw, su dee am na, Balla Gaye juum na, juum na, nit la, nit mooy juum, te ñàkkul tamit nit ki bu téyee boppam, ñàkkul ni am na lu mu dégg. Mais amaana suñ ko waxee dara tamit ba mu dégg ko, bu mu tax mu téye loxoom, ndax mu ngi dimbali ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a sori. Waaw, ndax Balla Gaye ku ko xam-xam ni xol bu rafet la yor. Waaw, bu fekkente ni tamit jegewul paa bi, man en personne maa koy ñaan na ko dem dimbali te Yàlla tax, bu mu ci déglu lenn, bu mu ci xool lenn, ndax mu ngi koy defal ñu ko gën a sori.
Tey ñu fekk la fii Ginnaaw Raay, fii ban quartier la?
Waaw, fii mooy Ginnaaw Raay, quartier Aline Ndao, ñu naan ko Mousdalifa 1.
Bi ñu dugg see, li ñu njëkk a remarqué mooy mbooloo mi bari na, quartier bu peuplé la. Mais masque yi dañoo raar. Lu tax gars yi duñ takk ay masque?
Waaw, gars yi ñu ngi takk masque, ñu ngi takk masque, mais fii si sama xel bu gàtt dañoo ne su dee si marché bi c'est obligatoire, maanaam doo demee marché nii te takkoo masque ñu jàpp la yóbbu. Su dee nag da ngay dox yow en personne, su fekkee masque yi da lay fat, mun nga ko dindi, mais soo demee fi mbooloo bi ne, da ngay takk masque yi, waaw.
Coronavirus bi jamono ji mi ngi lëmbee àdduna bi, Sénégal gi chaque jour cas yi ñu gën a yokku, donte médecins yi ñu ngi def seen kem lay kàttan pour que di am ay cas de guérison yu xaw a bari, yu xaw a takku, yu baax a baax sax. Mais malheureusement cas communautaire yi ñu ngi gën a bari. Et alors bu ñu waxee cas communautaire, dañuy gis ne banlieue bi moo ci ëppale, dañ nekk fii si banlieue bi. Ban message ngay lancer nit ñi?
Waaw, li may lancer nit ñi mooy que ni lii balaa la, ci àdduna bi yëpp la ne, te amaana ñi mu dal ñun ñoo ci gën a néew doole. Te ku néew doole bul nangu di xaar ba ngay laqale ngay wut ku la wallu. Ci sama xalaat bu gàtt, soo néewee doole, pour man da nga war a jël sa motuwaay yëpp. Lii mooy tax nga mucc ci feebar bi, moytu ko. Waaw, loolu laa am lu ma ciy wax. Te amaana ñun su fekkonte ni teel nañ dégg, feebar bi du egsi fii. Mais nag ku nekk ak sa xel, Sénégal lañ ne, ku ne daa am koy déglu. Waaw, moo tax amaana feebar bi egsi fii, mais ñun diir bi ñu toog nii waroon na fekk ñu ne ci leneen, waaw.
Tey lu mu leen yàqal yéen mbër yi?
Waaw, lu mu ñu yàqal, yàqal na mbër yeeg joor yeeg Basketteur yeeg ku munti doon, yaa ngi ci sa activité, yàqal na la ko, parce que tey amatoo foo jëm, munatoo dem fenn. Man sama aqulaay taalaa la, bi feebar bi duggee Sénégal ba léegi yéeguma oto, parce que feebar bee ngi ci dëkk bi te gëm naa ni mu ngi fi. Moo tax du ma dem fenn. Te ñun ay homme de voix lañ ñoo xamante ni suñu waxee dañ ñuy déglu. Kon am na yoo xamante ni yow yaay jël sa motukaay ba nga xamante ni képp kuy xool ci yow bu ne ah sama waa ji de demul fenn, moom comme dootul am aajo fenn. Waaw, mais su fekkee ne dañ lay gis ngay def n'importe quoi, waaw, dañ naan comme daal fii dara new fi, parce que ñii ñoo ñu gën a fort, ñu ngi ci kanam, ñun ñi ne ci suuf ñu leen di gis ñuy def li dara new fi, dañuy def lu leen saf, waaw.
Saison bi prématuré la tëj, maanaam app bi ñu ko waroon a tëj avant app bi tëj na ndax corona bi. Tey est-ce que loolu dina am lu mu affecté yéen ci seen koom-koom, yéen mbër yi?
Waaw, bu baax a baax a baax, lu bari la tee. Boo xoolee tey, dama lay jox exemple, comme tey sama rakk Sokh mu ngi war a bëre la 15, ñu woo ko la 14 à 18 heures, ne ko làmb ji mënatul am. Te ku xam ñu ne suba mooy combat, maanaam veille combat bi, yow loo am ci moyen da nga ko ciy def. Kon loolu métti na, nga dem ba yow yorotoo dara, say nit ñooy génnee di la jox pour nga def say sarax, ñu woo la ne la làmb ji amatul. Kon yow lépp li nga fa yaakaaroon yàqu na, lépp lu mu munti doon. Te tey mënoo topp promoteur bi parce que cas force majeure la, yàqoowul ci promoteur bi, daa am lu xew, làmb ji amul. Kon tey lim ñu mun a handicap bari na.
Mais tey bor yi mu amoon, parce que préparation ko ma forcément di nga am ay bor, di nga joxe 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 ba jeexal li nga ne xaar leen ba après reliquat bi. Tey bor yooyu moom nan la koy gérer jamono ji?
Waaw, bor yooyu noonu ay nitam lañ, dañuy comprendre, xam ne saawaay dafa waroon uti, mujjul dem, mu am empêchement, dinañ toog xaar ko ba mu pare mu jox leen lim leen war a jox.
Mais amul kenn ku si dégeesee bu baax?
Non, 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 gars yi xam nga rek, parce que gars yi sax booy xool gars yi dañ naan bor bi sa nit ngay ñëw fekk ko mu yor dara nga ne ko indil, moom dala koy jox, du la ci topp dara, yow yaay pareem xelu delloo ko rek, waaw.
Bu Yàlla dogalee fii ak quelques weer xëy na, wala quelques fan, wala ay heure xëy na, wala ay at, je ne sais pas, ñaanuñu ko Yàlla, xëy na Yàlla nañ ñaan Yàlla fii ak weer rek mu jeex, corona bi jeex, est-ce que jàpp nga ne yëf yi dina mën a dellu place am, maanaam mbëri état bañ nekkoon, seen activité ngeen nekkoon, est-ce que dañ si mën a gaaw a delluwaat?
Waaw, loolu question la, parce que boo déggee question la nii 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 ñu nekkoon rek, làmb ji benn tànk la doon doxee, te benn tànk bi da ko doon soox, xam nga loolu métti na. Waa beneen bi mooy que ni tey suñu ñëwaatee, aw xam nga nan laa ko mën a waxee, état moo ko mën a accompagner pour maanaam làmb ji amaat doole, nekk fi mu nekkoon.
Ci naka? Indi sponsor yi wala financé wala?
Waa, ci lépp, parce que ñun mënuñu concevoir nga defaral ñu arène boo xamante ni yaa ngi fay 32 milliards nga wax, comprendre nga, 32 milliards yi bi nga ko defee, da nga ko def ba pare làmb ji commencé, ñu jékki-jékki ñu ne làmb ji mu ngi fay, kon amul avancement. Léegi nag état pour liggéeyam boobu bañ a échec, moom mooy accompagner promoteurs yi. Pour mu accompagner leen la, même su fekkee yorul xaalis bu mu leen jox, na wax sponsor yi, maanaam entreprise yi nga xamante ni ñu ngi fii ci dëkk bi di liggéey, di fi am seen intérêt, mu ne leen nañ dem jàppale promoteurs yi. État su ko waxee ñooñ dinañ ko def, parce que état moom mooy dëkk bi, moo moom këram, mooy xool nu ko neex mu jëflante ko. Su dee nag sama xalaat la man, ñoom dañoo bëgg a rey làmb ji, nañ bañ a imposer benn sponsor mu ñëw, parce que nañ ko wax tëddee, làmb ñi ko bëgg a rey bari na, mais ñu ngi dugg ci erreur boo xamante ni xamuñu ko.
Parce que dañuy wax ne làmb li ci jiitu mooy violence. Làmb 50 personnes yooyu jël benn mbër bu mag ba dong moo cay am xaalis, moo cay tedd. Agression bi ci làmb ji la ëppee. Est-ce que du loolu moo yooyu, c'est-à-dire que problème yi sew sewaan yooyu moo tax gars yi bëgg a rey làmb joo, comme ni nga ko waxee?
Léegi xam nga lan moo ñu sonal ñun Sénégal? Yow ci li nga nekk moo baax, man ci li ma nekk baaxul. Affaire de intellectuel bi moo ñu sonal, te ku nekk ci domaine bi nga nekk intellectuel nga pour man. Parce que tey jii man mënuma concevoir ñu ne làmb dafay am ay violence. Mus nga dégg làmb fu mu amee ñu ne nit dee na fa? Mus na am violence? Violence amul ci sport bu mu dul am.
Te violence yu gën a dangereux, bugguma citer benn sport, mais suñu cité wul benn noo rek, képp ku déglu di nga xam ni am na fi yenn événement yoo xam ne am na fi mu am ay mort. Waxuma la benn de, ay su doon tey làmb la dal, tëj nañ ko. Des fois da ngay toog sax déglu seetaan télé, nit bu ñu respecté muy wax ba wax ci làmb loo xamante ni bu subaa nit ñi dañ koy xeeb. Tey ñëpp mënuñu nekk président, ñëpp mënuñu nekk ay footballeur. Kon Yàlla moo namm ne ñii dañuy dem nekk tailleur, ñi nekk ay joueur, ñi nekk mbër, ñi nekk ay basketteur. Ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Xëy na nag sport Sénégal, Yàlla làmb la ci gën a taal. Xam nga dañ koy sante Yàlla bu baax, mais bëgg naa nit ki sooy wax nga wax ak sa maturité, nga wax loo xamante ni bu la doomu aadama yi déggee kenn du la xeeb, nga nangul ñëpp lu ñu doon, teewul nga doon li nga doon, waaw.
Wax nga ko léegi, nee nga làmb ji benn tànk la doon doxee. Bu ñu leen soutenirul après coronavirus bi, làmb ji day daanu, day dee carrément. Tey am ndimbal loo xamante ni état bi génnee na ko, journaliste yi ku ne dégg nga leen ñaan delloo nañu segu 30 millions, ñu naan delloo nañu segu 15 millions. Journaliste yi donc ñoom kuy delloo segu 30 millions, 15 millions, je pense que yow bu ñu la joxoon benn 30 millions doo ko gaaw a delloo de jamono ji ñu toll.
Waaw, parce que mbër li mu boot dafa bari, te coow li muy réeree dégg goo ci ñu ne jàppali nañ mbër yi de.
Waaw, loolu laa doon ñëw.
Waaw, parce que boolewuñ ñu ci nit yi.
Mais lu tax loolu?
Waaw, pour man réew boo ko yoree, bul xool ni kii dafa am laago, kii dafa doon nangam, ba ci ñi nga xam ne seen xel neexul ci réew mi lañ bokk, te gars yi bàyyiwuñ leen xel. Sport yëpp yaa ngi dégg ku nekk ngi réclamer, mais mbëri jomm nañ, am nañ kersaw taxaw ne état daf ñoo war a may nangam wala daf ñoo war a jox nangam.
Am na si ñoo xam ne soxla nañ ko nag.
Soxla nañ ko, mais seen ngor mayu leen ñu laaj ko, parce que gis nañ lu état di daj. Dëgg la, état pour ñun la, dañoo ne nañ leen xeex pour balaa bi jóge fi, mais pour man nañ leen xeex pour balaa bi jóge fi, waruñu ñëw xojaat état ne ko dag ñuy jox nangam wala dañoo war a def nangam. Lan nga gis nit ñaa ngi sensibiliser nit ñi, ñuy dajale, ku am sa 10 dërëm dugal, ku am sa 100 franc dugal. Pour kan la? Du état. Ñooñu buñ ko joxee ba pare bëgg a wëlbatikuwaat laajaat ko, kon état sooxe na. Sénégal nag li ñu sonal mooy que ni ñun ñu jàngul dañoo jàpp ne amuñu xel, te ku jàng boo toogee ak moom, yow boo waxee du dindi li nga wax, te lépp loo wax yow ci xam-xam nga ko teg.
Est-ce que jàppoo ne kon yëf yi tuuti njuuj njaaj da cee xaw a am? Parce que mënoo di ñaan nit ki 1000 francs ba pare di maywaat fay ay 50 millions ki 30 millions.
Waaw, loolooy Sénégal. Da ngay gis ku yor 100 francs bëgg a jàppali borom 10 millions bi, kooku defu ko te Yàlla tax, il cherche quelque chose. Waaw, looloo fi ne.
Mbër, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Juste suñuy jeex dañuy dugg ci côté koor gi. Yaa ngi ci koor gi wala yaa ngi ci weer bi?
Waaw, boo ma xoolee rek xam ne maa ngi ci koor gi. Man moom koor lu ma bëgg la, lu ma gëm la.
Kañ nga commencé woor?
Si man bi ma xàmmee ba léegi maa ngi woor.
Ban koor moo gën a metti boo mën a fàttaliku? Koor boo xam ne moom lenn la tey moom sil xafaar la quoi.
Waaw, koor moom du métti ci man. Man moom koor musta métti ci man. Man même bu dul weeru koor sax dina am jour yoo xamante ni dama koy woor. Waaw, man la neex rek, man la engagé, parce que man maa bëgg loolu daal, waaw. Non, koor moom lu Yàlla santaan du métti ci jàmm.
Gaale yooyu noonu mosoo ci laal benn sax?
Non, Yàlla tere, Yàlla tere.
Syndicat jege na la de.
Non, syndicat jege na ma, mais xam nga rek wooru gàlle moom wax dëgg ne Yàlla, non, non, non.
Benn maa ko
Waaw, xam nga xale moom mooy def lu nekk, mais man moom damay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Non, non, musuma dog koor, musuma dog koor.
Ñi gis sa benn vidéo temps yi bul circuler ci internet bi, ngay wax sa digganteeg julli. Gars yi na yow na gis bi Sëñ Tuubaa jullee ci géej gi ba pare, mbëri yow yaay seen Sëñ Tuubaa, yaa ci dàq julli.
Waaw, day sant
Naka la demee woon? Est-ce que mën nga si ñëwaat tuuti?
Non, loolu moom dañ koy bref rek, parce que xam nga ñun moom lépp luñ ci def dañ ko def te Yàlla tax. Te am na yoo xamante ni boo ci continuer di wax, voyez-moi lay gën a nuru, dootoo ci am suñu borom. Te man moom lépp lu ma def, def naa ko te maa ko def ak sama conscience tranquille, kenn poussé wu ma ci, kenn bëmmaxu ma ci.
C'est important ñu ñëwaat si, parce que gars yi bu ñu gisee mbër ngemb taxaw ci làmb ji, 17 heures du julli, 19 heures du julli, dóorante ba ngoon jot, li ñuy njëkk a wax mooy kii amul diine. Donc loolu dafa bett ñu baree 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 bare. Moo c'est important ñi ñu leeral ko, gars yi wax si ko.
Waaw, xam nga Sénégal lu ci ëpp gars yi maanaam dañoo jàng ba pare, ñu ci ëpp di fooye seen xel. Li gën a am solo ci doomu aadama mooy maanu. Yàlla dafa ànd ak ku maanu.
Boo amee ngànt munoo julli, te dañoo sekk ak suñuy moromu nawle, Yàlla nattu la ci bëre bi, ñu fay la xaalis. Kon bu heure bi jotee da nga koy dem defi ji, parce que dañoo ne liggéey ci jaamu Yàlla la bokk, te ñun dañuy liggéey. Suñu sañoon dañuy judd fekk suñu bàyyi yor àdduna ak li ci biir, duñ tal sax làmb, mais Yàllaa ñu ci nattu, ñu dugg ci, ñaanuñu Yàlla dee ci, ñaan nañ Yàlla am ci luñ ci am, Yàlla teral ñu, ñu teel cee génn dem suñu yoon, waaw.
Léegi sa premier jour julli googu ñu la jàppee woon laa bëgg nga nettali ma ko.
Non, loolu dañ koy.
Ak dóor yu metti yi.
Non, xam nga yooyu yëpp mun ñu cee, parce que tey yoon yëpp benn la, mais tey jii ni su fekkoon Yàlla nag moo yor lépp, buñ doo fekkee dañuy ñaan rek suñu borom rek, kon ku nekk mën ngaa yem fi nga newoon, mais yenent bi mooy seen différence ci lépp gën di mbindeef. Soo toppee parcours am, maanaam ci liñ ci xool lu ndaw, suñu borom dakaa teral. Waaw, te képp kuy jullit ñaan nga Yàlla bu subaa nga bokk ak moom jotaay wala nga jege ko. Waaw, te man ci loolu laa bëgg a bokk. Moo tax li jàll jàll na, munaatuma ci wax dara, ndax damaa bëgg bu subaa suñu borom maam ci moom cër.
Mais tey ginnaaw bi nga duggee ci diine l'islam, bu dee juum ma, sa papa ak sa yaay ay chrétien lañu woon.
Sama papa, sama yaay, suñu famille ba léegi am na ñoo xam ne chrétien lañ. Ci laa judd, ci laa màggee ba xàmmee.
Mais ginnaaw bi da nga ngéntewaat sa bopp wala paa bee la ngéntewaat?
Non, maa ngéntewaat sama bopp.
Tuddee sa bopp nan?
Moussa, yóbbaale paa beeg ñëpp.
Tubloo paa beeg ñëpp, macha Allah.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla, xam nga, doon jullit. Jullit laa, jullit laa yomb na, mais doon ko moo jafe. Te ñu ngi ñaan suñu borom mi dara teewul mu def ñu ko ci kàttanu borom bi.
Diggante bi jàng nga diine, naka la demee? Parce que nga dem ba nekk mag peut-être tuuti, après am lu la ñëwal, nga war a retourner waat, commencé waat beneen vie. Donte tur bi xëy na mën dina changé, jëmm ji du changé, xol bi xëy na dina am lu ci changé tuuti tuuti. Mais nga war a jàngaat leneen, jàngaat ay aaye, jàngaat nu ñuy jullee, nu ñuy jàppee, nu ñuy woore et tout ça. Est-ce que compliqué wul woon?
Déedéet, compliqué wul, ndax nit ku ne boo amee xel rek lépp jege na la. Te mbiru suñu borom moom boo ci duggee Yàlla moo lay wommatal boppam. Waaw, ñu ngi ciy def lu ñu mën daal. Waaw, te jàng moom du wees, ñu ngi ci.
Nga mos fee mos fii, changement bi lan la, lan nga yëg bi nga ñëwee ci diine islam?
Waaw, loolu yokkute la. Suñu borom moom mooy xool ku ko neex mu njatt ko indi ci moom. Suñu borom moo ñu niital ñu génn dem, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Seen maire fii nu mu tudd?
Maire Guinaw Rail mu ngi tudd Ablaye Diop, waaw.
Xam ñëw na ci yëf yi wala ñëwagul?
Waa, ñëw na, ñëw na, mu ngi ci moom. Ablaye Diop toujours mu ngi ci moom, musul woon waa Guinaw Rail, musul leen woon ginnaaw. Lu ñu xewle mu ngi ci. Moo tax tey boo xoolee diir bi mu fi toog, man de bi ma xàmmee ba léegi moom laa mus a xam ni mooy meeru Guinaw Rail. Waaw, kon xam nga ni mu ngi liggéey. Waaw, parce que koo xamante ne xeebalul kenn bisam, boo amee ngénte dajoo lu munti xew da nga koy gis mu ngi ñëw taxaw. Waaw, bu voyagé sax dina yónni ay adjoint am ñu ñëwal ko. Kon kooku doomu dëkk bi la. Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla li mu sumb, xam nga moo ko xam, li mu bëgg Yàlla na ko suñu borom yombalal. Waaw, ma jógee foofu damay nuyu sama xarit bi. Booy xool sama interview yu bëri da ngay dégg may wax sama Malick Gakou, mu ngi nii, mooy Omar Sow, ñoo fowandoo. Tey jii nii suñ demee ba naan Jet Li, Yàlla ak jëmm ji toog, parce que man bi may débuté fii bëri jour laa woon, dama doon football. Man góolu na Zena ak central. Waaw, tey bu ma demee ba bàyyi ko ne ci làmb ji, xam nga boo doogee génn ci dara ne ci leneen duñ la gëm. Waaw, foog nga góorgóorlu ba wone sa bopp, ñu doog a xam ne kii mën na lii. Waaw, bi kenn gëmulee nag moom moo gëm, moo ma téye di ma appuyer. Xam nga mbër moom métti na, surtout mbër boo xam ne liggéeywul demul fenn. Waaw, mu wëlbatigul yor la yor boppam. Waaw, tamit sa morom góor nga mën a liggéey, mu mën a liggéey. Waaw, mais moom xool ci yooyu yëpp day def te Yàlla tax. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ba bi may dem États-Unis lépp moo ma ko defal. Waaw, kon sant naa ko, gërëm naa ko daal, waaw.
Ban message ngay lancé président de la République pour mu gën a gëstu mbër yi, xëy na gën leen a bàyyi xel?
Waaw, président, message bi ñu koy lancé mooy ñu ngi koy ñaanal Yàlla balaa bii ne ci dëkk bi, xam nga suñu borom kàttanal ko ba mu mën kaa résister ba mu génn ci dëkk bi, génn ci àdduna bi yëpp.
Ñu delluwaat ci norme yuñ newoon. Làmb ji na ci teg loxo, bu mu seetaan kenn mu koy yàq. Su ci tegee loxo, dina fi am jeunesse am, ndax tey sport bi ci la jeunesse bi ne. Làmb da cee ëpp doole nag. Suñ seul espoir ci làmb ji la. Ñun lépp lu mu ñuy jàppale, bu mu yëkkati xaalis di ko def suñu poos wala mu ñu koy jox, na ko pompe promoteur yi, promoteurs yi def ko ci jeunesse bi, làmb ji mun a jëm kanam. Bu ko defee ñëpp ne si jàmm, parce que mbëri li ñu boot bari na. Bul yaakaar ni seen kër rek lañ yor. Tey man li ma mën a lijjanti, yow mënoo ko lijjanti. Li nga mën a lijjanti, mënu ma fa jaar sax ba koy lijjanti. Te am na ku yaakaar ci yow, yaakaar ci man. Kon tey jii ni su fekkee suñu soxla bopp kese kese, ñu mën nañ ko lijjanti toog. Waaw, kon tey jii suñu borom mooy nattoo noonu ay jaamam. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal gaa yi jàppale làmb, ndax làmb lañ am. Bu lépp weesoo, làmb lañ am. Nañ ñu ko teel bu baax a baax a baax a baax, waaw.